Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alkarimi sil minnan ala istiqaali bi furudi wa sunnan. Sakartuhu li annahu qad saqani li watani bihi nafa ma xaqani. Waltaqina sara nasara wal yahud wa sara iblisa wa kulli sil juhud wal jinni wa dajali wa sudan fi sharqi wal maghribi wal bidan wa shara ma fi l ardi turan wa sama min zahiri wa batini iktatama. Aya latifu ya karimu ya jalil xamil jami ana bi lutfika jamil. Utni ani sheytaani ya jalil wa maskani wa kullu ma ahulu. Yallahu ya afisu ya sal amri ya faiqal xalqi mahan bil qahri. Nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa diatul abad. Jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxal Bachir, xalifatul am bi tarixatil muridiyya, sun borom yàggal ko fi te mu ànd ak wër. Waaye di ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall, sun borom yàggal ko fi moom it mu ànd ak wër. Di nuyu mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yépp, waaye di nuyu mboolem biir réew meeg bitim réew, waaye di jël sunu nuyoo di ko jox waa Sunugal 24 TV, ñu jàllale leen ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne rek daanaka mën nañoo wax ne ñu ngi ñuy teewlu. Di jéglu bu baax nag ci géej a déggante gi nekkoon ci yitte yi, daanaka mën nañoo wax ne rek moo tax ngeen xaw ñoo gëj a dégg, waaye mën nañoo wax ne Sunugal 24 ak sëñ Xaadim Ngom télévision am la, këram la, léppam la. Bu ñu gëjee dégg rek te ñi fi nekk di ñu doxalal, daanaka mën nañoo wax ne ñoom ñooy ñun te ñun ñooy ñoom. Waaye mbokk yi, tey ñu indi leen ponk yu am solo, muy li nga xam ne jamono woote na ko, muy ak ndaw ci jamono jiñ toll nii, nga xam ne daanaka mën nañu koo tënk ci àdduna, te Serigne Touba moytuloo ñu ko bu baax. Ñuy wax ne soxna si nga xam ne bis bu nekk mën na cee sëy 100 yoon, bis bu nekk mën na cee sëy ak 100 góor, góor gu ci nekk bu sëyee ak yow ba pare ñaan la baat, bu tasee du dellu këram, waaye day duggaat ci keneen beneen kër geneen góor. Soxna soosu bu la ñaanee mariage war ngaa xool nooy dundeek moom, te kooku mooy kan? Maa ngi leen koy laaj ci commentaire yi, yéen ñi ñuy déglu. Àdduna nekk barab boo xam ne sunu borom def ñu fee wàcce ngir ak jaamu Yàlla, waaye Yàlla def ñu fee wàcce it ngir ak soppalante, waaye def ñu fee wàcce it ngir mbugal mi nga xam ne suñu maam Adama ak Hawa teg nañ ñu ko, ñu waroon koo dund ak seytaane ca yomal xiyam. Bokk na ci li tax suñu borom wàcce ñu, bëgg ñu koo teggil, mooy fii la ñu koy fàggoo ci àdduna. Nanu koy fàggoo mooy loo xam ne tey mënoo koo tënk ci julli, mbaa nga tënk ko ci weeru koor yi ñu ne, mbaa nga tënk ko ci natt hasaka wala muddum koor wala nga aj Màkka, waaye da nga ko mën a tënk ci biir jaam ñi nga xam ne sunu borom moo leen moomal seen bopp. Ndax damay wax ne Yàlla fii ci àdduna benn moomeel la fi am, mooy jaamam ñii di nit ñi. Li ci des lépp sunu borom ba mu koy sàkk, nit a taxoon mu sàkk ko, waaye bu du ko nag doomu aadama Yàlla du ko sàkk. Waaye da ko sàkk ba pare boole ko ak yeneeni mbindeef yoo xam ne lu mel ni gunóor yeeg, li nga xam ne moom mooy picc yeeg, li nga xam ne mooy yeneen xeeti rab yi, weñ ba ci weñ yi naaw. Am na lu tax suñu borom sàkk leen, ndax bu leen sàkkuloon dina am loo xam ne dinañ ko wàññi ci dundug doomu aadama. Loolu moo tax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dal di jël loolu, sàkk ko, wàcce ko ak nit. Am na picc yoo xam ne bis bu nu xëyoon te naawuñu tiim asamaan bi, suuf si dina tàmpaloog asamaan bi. Am na picc yoo xam ne bis bu nu xëyoon te sabunu, asamaan du set. Am na picc yoo xam ne heure bu nu xëyoon te foru ñu lekk, wala tey ñu naaw tiim kër yi, doomu aadama yi du ñu noyyi. Kon loolu day wane ne Yàlla sàkkul dara ci hasard. Li ci des nag mooy ñu fonkante ci sunu biir, te boole kook di muñalante, boole kook di jàppalante. Kenn ku ci nekk la nga am, la la Yàlla sédd ci nga mën a jaamu Yàlla. Nañ ci bàyyi xel bu baax tey dimbalante. Waaye jamono ji dafa toll foo xam ne kenn ku ci nekk la la Yàlla sédd ci ngay jaay sa morom doole. Tuumaalante gi metti nit ñi, kenn ku ci nekk, doomu aadama bu nekk yaa ngi fexe lu tax nga jekku sa moroomu doomu aadama, wala nga nax ko ba jaar ci kawam ba jàll, wala nga fexe noo dunde ci moom. Te bu leen fàtte ne alal ji lu mu bari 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 bari, boo ci tabaxoon étage, benn néeg, benn lal fi ngay tëdd nga ci mën a tëdd. Li ci des lépp, boo faatoo, sunu borom day jël yax jox suuf, jël yàpp jox sax yi, jël ruux téyel ko moom borom bi, jàll di jël jëf. Moom mooy li nga xam ne ruu gi moom la daan def, waaye jël sa alal jox ko say dono. Kon doomu aadama bi muy calculer loolu ci àddunaam, war naa jël boppam delloowaat ko ci sunu borom, di xalaataat bu baax. Waaye it fexe li nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala jox na leen ko, ngeen amal ko seen bopp, téye ko rikk, waaye ngeen góorgóorlu ci loolu ba kenn ku ci nekk fexe di ci dimbali jaami Yàlla yi. Jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi la Yàlla wax. Sunu borom boo bëggee am ngërëmam, Yàlla boo bëggee làq ngërëmam ci lu gaaw, waaye waa ji góorgóorlul ba jaamam ñi di bég ci yow. Ndax damay wax ne ki nga xam ne da ngaa jën sa alal bàyyi ko ak moom ci kër gi ba pare tukki dem, mu des fi di la ko toppatool, boo jógee ca tukki ma ñibbisi, kooku mënoo koo yemale kenn ci kër gi. Kooku mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak jaamam ñi nga xam ne yebal na leen ci kaw suuf. Kon nit ki bu bëggee bari le, dafa war a góorgóorlu ba tabe. Ndax boo doon julli te tabe woo, du tax sunu borom bu la àttee yóbbu la àjjana directement, déedéet. Yàlla way tab ñi la wax. La ca toppit mooy loo am am doole te doo dimbali miskin, looy def ngistal moo tax nga di ko def, doo ca am mukk ngërëmal sunu borom. Araayta lazi yukazzibu bi diin, sunu borom gis nga ko, ñi fen diine la Yàlla di wax. Yukazzibu diini fa saalika lazi yad'ul yatim wala yad'u ala tahamil miskin. Mooy ñi nga xam ne dañuy am ba pare te du ñu dimbali miskin yi, rawatina nag ñi nga xam ne nee nañu dañuy julli ba pare, waaye lu ñuy def dañ koy def ci ngistal ba pare, duñ ko def waxtu wa ko suñu borom soobe. Kon ñooñu suñu borom tëkku na leen. Kon damay wax ne sunu mbokki Baay Faal yi nga xam ne tey boo seetee ci weeru koor wi ñu nekk, ñoom wooruñu, boole ko julliwuñu, waaye ñu ngi joxe. Nañu xam ne ak lu mën a xew ci àdduna, maandoo gën koor, te maandoo jafe ci dëkk bi. Da ngay jël sa vidéo rek dugal ci réseaux sociaux, nit ku ca yoonam newul, xamula tey xamula suba, dugg ca di ca wax loo xam ne dara leeru ko ca. Da ngay gis nit koo xam ne day dégg benn problème, du xam na mu demee, taxaw di jël ay témoignage ci kooku, wala mu ko jëlal avocat di ca wax loo xam ne yoonam nekku ca. Te loolu yëpp suñu borom mënoon koo wuññi, waaye Yàlla maandu moo tax bindul Allahu ci asamaan bi ñëpp xam ko. Yàlla moo tax maandoo tax mu jël sunu xel yi defal ñu ci ñuy xalaat, defal ñu ci it ñuy mën a nas ay pexe di teg di def loo xam ne bëgguñu kenn xamal ñu ko, waaye Yàlla nëbbal ñu sunu ayib yooyu ba tey wuññi luñu ko ba nit ñi mën ñoo découvrir. Kon loolu maandu moo tax Yàlla defal ñu loolu. Beneen bi ci topp moom mooy da ngay gis ci àdduna koo xam ne tey la mu nekk daf koy wóor ne ay tappale la, Yàlla sunu borom di ko ca jàppale, di ko ca suturaal ba nga xam ne daf cay génn, waaye la ko cay fekk bu ko ca àtte, bàyyi ko mook sunu borom la. Waaye ñàkk a maandu googu it mënees na ko remarquer ci dëkk bi, ci àdduna bi, waaye it nag rawatina Sénégal gii ñu ne. Ñuy wax ne it ba tey liggéey moom moo gën jàng. Doomu aadama biy liggéey di xëy di wàcc, damay wax ne fii ci àdduna ki perte métier mooy ki nga xam ne day jàng di wàcc kese, amul beneen métier. Kooku moom chômeur la ci Sénégal. Li ko waral mooy da ngay yor sa doom dugal ko école muy jàng, waaye bu vacances jotee doo ko dugal métier, du gëstu ji leneen. Loolu da ngay gis waxtu wu ci nekk muy faral di am. Kooku perte na, ndax li tax mooy Sénégal fii boo jàngee ba am ay diplôme it, boo demoon déposer ci entreprise yi wala feneen, duñ la laaj yan diplôme nga am, waaye dañ la naan ku la boole ak man. Kon c'est-à-dire diplôme amatu fi njariñ.
Kooku mooy ki perte. Beneen bi ci topp moom mooy joxe. Joxe moo gën julli, ndax julli kat yaa ngi hésité ndax suñu borom nangu na ko wala déet, waaye joxe gi nga joxe te Yàlla rek tax, joxe googu suñu borom moom moo koy fay. Ndax joxe kat, bu leen fàtte ne jaayante la, te Yàlla nee na képp ku jaayante nga ndax man, sa loxo ak sama loxo. Inna lazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullaha fawqa aydihim. Suñu borom nee na ñay joxe di jaayante sama jëmm ji tax, ñooña day raw nañu seen loxo ak sama loxo. Kon loolu nañ ci bàyyi xelaat bu baax a baax, te xam ne it Yàlla lépp loo xamante ne wax na ko daa ko jëfe. Te Yàlla it nit jëmm la joo xam ne soppe ko fu ne lay def, moo gën a yor ñëpp ji koy kàkkatar. Tey bu waxee lii, bu subaa mën na koo dindi waxee ko nële. Kon nañu bàyyi suñu borom di atte jaamam ñii, te ñu ciy bañ di dugal suñu loxo. La ca toppit mooy ñuy fexe dawal yërmande ci suñu biir, waaye it kenn ku ci ne la nga ëppalee sa morom nga di ko ci dimbale te Yàlla rek tax, te wëlbatiku war àdduna gannaaw, te xam ne lu mu yàgg-yàgg bis penc ba day ñëw, te xam ne nit ki li ngay dund ci àdduna dafa yàggul. Yow ma xiyaam dund la goo xam ne du jeex mukk. Kon fexe ba yóbbu fa loo xam ne boo demee suñu borom dana la fa jàppale, lu am solo la. Suñ mbokki soxna yi gën a góorgóorluwaat bu baax ci seen biir, su ko defee gën a fonkaat seen bërëm kër yi. Koor gii nag damay wax ne bénéfice la ci ñun. Koor gi ni mu doonee bénéfice ci ñun mooy koor suñu borom moo koy fayal boppam. Koor dafa metti, waaye bu ñu fàtte ne Yàlla lekk ak naan képp la ci tere. Li des yëpp tere woon na ko avant koor. Yàlla tere na njaaloo, Yàlla tere na jëw, Yàlla tere na fen, Yàlla tere na dugg ci lu sa yoon newut, Yàlla digle na julli ci biir koor. Loolu yëpp koor da koo fekk si rek. Lekk ak naan daal lañ la tere ak sëy ak sa soxna bëccëg. Li des yëpp suñu borom da la koo tere woon. Kon ñett yi rek lañ yokkaat ci koor. Kon su ko defee nañu gën a góorgóorluwaat bu baax te xam ne àdduna amul solo. Nit ki lu mu la ëppale, doonte kon mu ngi la koy won, ñeexe ko bëgg suñu borom ak jaamu Yàlla. Waaye li mu yor lépp, yére yi lu mu rafet rafet, bu feebaroon tey feebaru dee, ñu sumi ko teg ci suuf. Tey jii lu alal ji bari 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 bari, lu ci mën a xew ci àdduna, biiram bi rek la ci am lekk, la mu lekk ak la mu naan, amu ci leneen. Kon nañu xam nañ ko, boo ko xamee noonu rek, alal du la tax a ñaaw, du la tax a goreedi, du la tax a def naka su dul noonu. Rawatina ñi nga xam ne ñoo dem ba jaay seen ngor ndax xaalis. Adduna bi boo xasee yor xaalis, yaay kiy wax dëgg. Adduna bi boo yorut doo wax dëgg. Borom xam-xam yi gannaawal nañ leen, yëkkati borom ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk tey as tuut. Te xamuñu ne loolu tey jii, wallaahi al-azim, pertement bu rëy la. Nit ki war na nangu sax ñu yëkkati borom xam-xam, borom daraja di ko teg ci kawam ngir alal ja mu yor? Déedéet, def ko war a bañ, ndax kii cërub suñu borom la yor, yow nga yor cërub àdduna. Te Yàlla xam nga ne xëccoow dara ak àdduna, ndax àdduna yor Yàllaa ko ko jox. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñoo ngi leen di ziare waat bu baax, di ñëwaat ci seen deuxième partie bi rek, incha Allahu taala, daal di leen ñamal tuuti ci Cheikhul Khadim, Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, suñ jàmbaar ji nga xam ne namoon ngeen waxtaan wi. Ñu def ko suñ deuxième partie rek, daal di tënk ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.